Sante Yàlla, dañuy julli ci yonent bi, di sant Serigne Touba Seexul Xadim bu baax, suñu yaakaar tey ëllëg, di sant maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp, waaye di sant moom président Baye Ndoye, mais di sant aussi le président sortant muy Moussa Idika, waaye di ziare le trésorier de la gare routière muy président muy Sohaibou Ndiaye. Mais ñuy sant aussi suñuy alliés, ñu ciy jiital président Mortala Gaye, mais aussi ñu ciy jiital maam Cheikh Diop, waaye aussi ñu ciy jiital sama rak di Baska bi nga xam ne def na candidature pour mu sawee ñu partout. Baye Ndoye nag daj lu ne ci élection yi, transport gépp daj ci lu ne. Ñuy sant coalition Baye Ndoye, mais ñu ciy jiital coordinateur bi di Aliou Badara Njiliw, moom Serigne Cheikh Mbodj, ñi ngi koy sant di ko jaajëfal bu baax a baax, di ko wax ne ko tey Baye Ndoye lii rek lañ doon wut, man lii rek laa doon sàkku. Boo gisee léegi ma jooy du Baye Ndoye, damaa sonn ci transport Touba. Ci moom laa amee tey darajaay sëñ Bamba. Ku ma xoon dinaa dem ba yore man directeur campagne Baye Ndoye ci gare routière Touba. Leneen la, élection yi bari ay impact, ma dégg lu ne, mais mu tàngam lu mu dégg lu ne mu tàngam lu ñuy dem ba Yàlla may ñu ndam. Kon dañ koy sant Yàlla. Ñun nag mënaguñoo wax. Li tax mënaguñoo wax mooy aw askan ñoo ñu yaakaar jox ñu. Keroog bu ñu demee ba def mandat 5 ans ci la Baye Ndoye di mën a wax. Kon ñu bàyyi ko mu sant ay bokkam, sant ay waajuram, bëgg ndam li, ñu jàll ci leneen.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi sant ñëpp di julli, maa ngi sant ñëpp, maa ngi sant Yàlla, di sant yonent bi, di sant Serigne Touba mi nga xam ne mooy borom dëkk bi, di tàmbalee Serigne Touba di yem Serigne Touba, di sant axlu transport nag, bàyyiwuma kenn, muy mag, muy ndaw, muy gone, muy góor, muy jigéen. Tey lii ñu ñëpp ñoo far, transport rek moo ñu boole, lépp rafet. Maa ngi sant Sénégal gépp, képp koo xamante ni Yàlla dogal na nga jàpp si lii ñu doon dox ba Yàlla ma ñu si ndam, maa ngi lay sant, ku lim nag juum. Di sant Serigne Touba, di sant sëñ Mountakha mi nga xamante ni mooy kilifa dëkk bi, di kilifa yoon wi, di sant sëñ Moudou Mbenda di ko ñaanal, di sant sëñ Bass Abdou Khadre mi nga xam ne mooy porte-parole bi, ak sëñ Dan Mbacke mi nga xam ne jàppoon na si mbir mi, di sant monsieur le sous-préfet, amuñu fayam. Élection yi lu ne dégg na ko si, lu ne wax nañ ko ko si, waaye nag mu teg fi mu teg tànkam bañ kaa teggi, ndax dëgg rek moo wér. Di sant président commission transport muy Baye Khadim Gueye, Baye Khadim Gueye, di sant monsieur le maire Abdou Lahad Ka, di sant suñu baay Idika mi nga xamante nii ne tey moo ñu samp ba lii am tey, di sant sëriñ si nga xamante ne nag ñoom dañ jàppale si combat bi ba tey Yàlla dogal ma egsi fi ma egsi, suñu borom jox ma ndam li. Sëñ Jili Gap maa ngi koy sant, di sant sëñ Saliou général, di sant képp koo xamante ni jàppoon nga si combat bi rek, di sant sëñ Bass mu sëñ Damata, di sant ñëpp, bàyyiwuma kenn, ku lim juum, di sant kilifa yi diine yëpp, kilifa aada yëpp, di sant nag askan transport, bàyyiwuma kenn, bàyyiwuma kenn, lu commencé kaw ba suuf, sama bureau, waa bureau ak ñi ma àndoon di campagne ak ñi nga xamante xëy na ñoom la Yàlla dogal tey ñu muy opposant bi ñu gañ leen, maa ngi leen di sant, di leen wax ne maa ngi leen tàllal loxo, ndax transport ñoo ko bokk, ñoo bokk dëkk bi, ñoo bokk Sëñ Touba. Di sant nag ñi nga xamante ni xëy na mooy suñu candidat yi allié, muy Bass Gab mi ak maam Cheikh Diop ak Mortala, maa ngi leen sant, ak Modou Gueye Isbu, ñoom ñëpp maa ngi leen sant. Man daal sant gi am na tàmbali mi am yemukaay.
Moustapha Messere ñu ngi lay sant.
Di sant Moustapha Ndiaye, ñoom ñëpp bàyyiwuma kenn, ku lim da ngay juum, bëgguma dugg si cadre di lim ak yooyu, parce que boo limee rek doo matal. Li ma doon wax léegi rek, boo commencé dugg si lim rek juum. Maa ngi damay fàtte, maa ngi sant police, di sant gendarmerie, di sant autorités yi nekk si dëkk bi yëpp, ndax ñoom itam tey bu yëf yi àggee fii ñoom la, ndax bu dee civil kese ak morom ja xëy na am na yoo xam ne du si àgg, kon ba léegi heure bii demee na neneen. Kon bu ñu sécurisé ba affaire bi toll fi mu toll tey, ñu def ko si dal ak yar ak teggin. Ku ne xam na ne élection yu mel nii musu fi am. Yéen journalistes yi xam ngeen ne fekk ngeen fi élection yu ne, mais yu mel nii musu am Sénégal fii. Sénégal laay waxuma Touba, élection gare routière yu mel nii musu am. Kon ñu ngi delluwaat di santaat monsieur le sous-préfet muy Ablaye Xarma, di ko ñaanal, di ko wax ne ko mention spéciale. Question bi nga toon bi nga posé léegi nag, transport la am, ñun amuñu leen lu may transport. Am na nag ay mébét, regroupement bi yàgg nañ fi, def nañ 16 at ma topp si ginnaaw Idika, waaye nag damaa toppee woon. Tey nag Yàlla dafa dogal ma jiite, ma fas yéene transport Touba xar kanam bi sensé, maanaam ba ma yóbbu ko foo xamante nii ne si Sénégal du fi am, ndax ku ne xam ne Touba royukaay la. Di ko ñaan nag, di ko ànd ak samay collaborateur, bëgg ma wax ne ñun ndawi Touba ñëpp ñoo ànd bëgg a fas yéene transport Touba ñu jëmale ko sa kanam. Loolu daal leen di ñaan, di sant Yàlla, di sant suñu ñaari waajur, di ñaanal sama waajur.
Benn question rek ci wàllu horaire yi nga xam ñoo ne ci koñ bi, ak aussi ñoom wax nañ dañuy dugal recours.
Loolu sa xalaat lan la ci? Ak it diggante seen digganteeg Mbacké département, te gis nañ projet yu bëree bëri jëm ci wàllu oto yi dañ ko xaw a bloqué. Yow ndax da nga leen di tàllal loxo wala foofu lan nga ci?
Waaw, côté boobu dañ fiy gàttal rek, comme ñun ñu ngi door a falu tey, am na si loo xamante nii ne man du ma jël engagement, dama waa bureau laay àndal. Il faut que ñu fal bureau, ma ànd ak waa bureau bi ñu liggéey. Ku liggéey ñor daal, tàllal naan loxo pour nga ñëw ñaan liggéey. Askanu Touba gis seen transport, ndax Touba ak Mbacké kenn mënu kaa séparé. Touba ak Mbacké turoku sant la, kenn mënu kaa séparé. Tàllal naa loxo ñëpp, di sant nag sama imaam yi juma, muy sëñ Baara ak sëñ Afia. Maa ngi leen di sant, di leen gërëm, di ñaanal ñëpp jàmm. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.